Ne Sonko mooy Diomaye. Monsieur le candidat Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay dalal fii ci Saloum. Dugg si nga Saloum, une terre de refus. Fii mooy kër Maba Diakhou Ba. Fii ay bañkat rek a fi mës a ne. Kon ñi nga xam ne depuis ce matin ñu ngi attaqué suñu caravane yi, ñu ngi naan leen watawat watawat. Ñun jàmm la ñu bëgg, parce que bëgguñu lu xajamal suñu victoire, waaye fulla ak fayda dinañ leen ko wan. Ñuy wax nag les forces de défense et de sécurité ñu arrêté leen. Ñi nga xam ne xam nañ ne perte nañ ba noppi, parce que lañ daan gis mooy parti au pouvoir di def démonstration, waaye parti au pouvoir mooy sànni xeer. Loolu mooy la défaite est consacrée, la défaite est consacrée. Waa gaa ñi, ana Amadou Ba? Heure bi ma ngay nelaw parce que mag la. Voilà l'avantage d'avoir un candidat jeune. Day campagne ba 4 heures moins le quart. Noonu la nar a liggéeyee Sénégal pendant nag, noonu la nar a liggéeyee Sénégal avec l'énergie dont on a besoin. On a besoin de l'énergie de notre jeunesse, de l'énergie de nos femmes, mais également des adultes et des personnes âgées. Kon li nga xam ne moo ci war a am fii mooy déjjati ñi fi ne, déjjati, déjjati, sànni fële, indi fii la coalition Diomaye Président, ñu fal Diomaye Président, parce que Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kon nag, cher candidat, ñu ngi naan la bismillah, yaa ngi dugg ci Saloum. Saloum ñetti néeg la, ñeenteel ba di waañ wa, waañ wa buuru Saloum. Kon nag yow fal nañ la buuru Saloum.
Ah, Tata Mimi, Tata Mimi, dalal nga président Saloum. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, tout le monde. Kay dee
La fekk dalay daa.
Ayo.
Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Fulla fayda, boo amee fulla fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti dëkk ñëw ci Sénégal, le lion de la Teranga.
Asalaamualeykum mbokki Nioro, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte, contentement ci accueil bu particulier bu ñu am tey ci xaaju guddi ci biir Nioro. Duma tay mukk di ko wax, xool leen tout le temps ñiy topp di déglu caravane coalition Diomaye Président. Da ngay xool bët yi ñuy tàkk, naaj bi tàng, seen xel di seen bët yi di tàkk, mu guddi seen bët yi di tàkk. Nga xool ñii nga xam ne mbégte lañ la gunge, cofeel lañ la de, cofeel lañ la jox ba pare ba wala bëggeel bu mat sëkk. Ma ngi leen wax ne mbëggeel googu di jóge seen xol, suñu xol gii la ciy dugg. Bu tasee nag, yaakaar rekk ciy juddu, waaye yaakaar jooju, jamais de la vie ñu trahir ko. On ne vous trahira jamais. Mbokki Nioro, dinaa wax benn tey. Est-ce que xam ngeen man sama liggéey lan la? Bu ñu waxee ne seen candidat lu muy liggéey, lan ngeen koy wax? Inspecteur des impôts et domaines. Amoon na fi jamono nag ma doon jàngale, mais fekk na ma nekk inspecteur des impôts et domaines ba pare, Di jàngale sama matière bi may liggéey, maanaam impôt et domaine, ñu koy wax fiscalité, ci école bu mag bu ñuy wax ENSUT. Kon tey waa Nioro dañ may déglu rek ma def tuuti cours de fiscalité. Impôt et domaine ci misaal mooy dëkk bii muy Sénégal, bu ñu commencé 1er janvier ci la gouvernement bi, mois de décembre yëpp la ngeen di gis député yi di feeñ Assemblée nationale di wax di xuloo ba ñu ne voté nañ budget bi. Budget boobu ñuy wote mooy alalu Sénégal ñaata la war a nekk ci atum 2024 ak naka lañ koy dépensoo, lan la ñuy defaree ay tali, lan la ñuy fayee ay salaire, lan la ñuy tabaxee ay hôpitaux. Donc ñun nag ñu dénk ñu waa impôt domaine ak waa douane, mooy douanier yi, ak yeneen administration pour ñu dem uti ji xaalis boobu jox ko nguur gi. Waaye yenn saa yi nga gis société yoo xam ne rawatina société yi jóge bitim réew ñëw fii Sénégal, ñiy exploité suñuy or, di exploité suñu yeneen alal, bari xaalis lool. Yenn saa yi yéen wuñ ñu sax ñun ñi moom or gi, ñu fay ñu lempo bi nga xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Ñu mel ni man bu ñu demee nag saytu ji leen, te loolu def naa ko lu mat daanaka 10 at, mooy vérification fiscale. Maanaam ñu yónni ma ma ñëw ci société bi, yenn saa yi ma toog fa lu mat un mois, 2 mois wala 3 mois di xool ndax ñoom lu ñu déclaré, est-ce que loolu la ñu war a fay. Saa yi ma gisee nag dañoo sàcc, dem leen di laaj li ñu waroon a fay ba pare rëq seen ndigg ci ay pénalité, ndax loolu la yoon wax. Waaye li tax ma leen di nettali lii tey, da ngeen am benn ressortissant bu jóge fii ñu koy woowee Moustapha Ba, muy ministre de l'économie et des finances. Déglu leen ma rek, xalaa ñëw. Dama bëgg lii ngeen di wax nii, bés bu ngeen toogee ngeen wax ko, ñu ne la fan ngeen ko teg, ngeen ne ko fii laa ko teg. Kon dafa am benn société boo xamante ne dafay exploiter or fii Sénégal, du ma tudd turam nag. Ay ndawi impôt dem xool ndax lu mu war a fay ci lempo fay na ko, ñu gis ne société bi làq na ci lu mu waroon dugal ci gafak Sénégal lu mat 150 milliards. 150 milliards yoo xamante ne waroon na ko fay, fayu ko. Ndawu impôt dem foofu gis ko, laaj ko ko, tegal ko ci ay pénalité. Loolu bu mu amee ba pare, ñu ne léegi nag société bi commencé uti pexe, ñu jaar ci agent yooyu, muy ay agent yoo xamante ne agent yu responsable lañu, yu vertueux lañu, yu am bëgg Sénégal lañu. Ñooñu ne leen ñun bëgguñu seen xaalis, bëgguñu, ñun mënu leen ñu ger, jël leen li ngeen war a fay askanu Sénégal ngeen fay ko, parce que suñu askan soxla na ko. Ñu bañ tee ci loolu. Moustapha Ba xam li nekk Nioro ci jafe-jafe, xam ne fii la fekk baax, baax moo ko fekk feneen, mu waroon andi fii baax, fekk ndox manqué fii, paj doxul, ndaw ñi liggéeyuñu,